Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ant, Allahu akbar, alhamdulillah.
Bu la àdduna diggee ni danga fiy sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Léeg-léeg nga gis biir kër gi yàq am fi, yàq goo xamante ni gu metti lay doon. Te loolu lépp responsabilité ci kan lay dellu? Ci ñun jigéen ñi. Kër goo xamante ni nii boo xëyee nga dem, jànq bi nga xam ne moo fa nekk, xëy na du ñëpp sax, waaye yenn yi dañuy taal télévision yi bàyyi, frigo bi léeg-léeg dara du ci nekk ñu taal ko bàyyi, néeg bi sax léeg-léeg sooy génn lampe yi, loolu moom léeg-léeg ñun jigéen ñi ñoo koy def. Sa lampe néeg sax booy génn doo ko fay. Te gis nga yàq dañ buñ ko xeeb. Jigéen dafa war a nekk koo xam ne kuy defar la, dafa war a nekk koo xam ne kuy économiser la, ku nekk koo xamante ni kuy moytu yàq la. Wax dëgg Yàlla, xam ngeen ni kër yi metti na lool. Góor ñi ñi ngi def lu ñu mën di dem di liggéey di indi, waaye ndax am nañ jigéen ñu leen di toppatool ci biir kër gi? Léeg-léeg nga gis surtout koor gi ñu nekk, ñoo xam ne dañuy togg lu bari loo xam ne duñ ko mën a lekk. Li ci gën a metti mooy duñ ko sax sarax seeni dëkkandoo, waaye dañ koy wetti ci mbedd mi. Wala nga lekk loo xamante ni yow mii tey jii boo si jëloon wàññi ko jox sa dëkkandoo bi nga xam ne yaa ngi dend ak moom te amul, dina nekk tiyaaba yi rëy ñeel la. Waaye dafa mel ni ñun yàq gi moo ñu neex, jënd lu ñu soxlawul, nekk ñoo xamante ni daal yàq moom daf ñoo neex rek. Léeg-léeg da ngay dem, man fan yi nga xam ne koor gi dafay jublu si, damay waaru. Da ngay dem ci marché bi gis njëkkante bi, buuxante bi, marché bi mel ni dafa am lu xew. Ñu ne lan la? Ñu ne dañuy jënd bagage koor. Te yow amoon nga bagage sax yoo xam ne yaa ngi ko doon jëfandikoo, mais xaalis boobu ñuy yàq noonu, est-ce que amul fu mu xajoon? Te koor nekk na weer boo xam ni du weeru yàq, weer la boo xamante ni weeru jaamu Yàlla la. Yow boo amee sa kaasu ndogu booy ndogoo, soo amee sa napp bu set wecc bu baax booy lal, am sa looy togg, li ci des mënoon nga koo jël nga saraxe ko bu fekkee amoo ci soxla. Ndaxte xam ngeen ni weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ daf see tabe woon ba moo raw ngelaw. Gis nga ngelaw la ni muy demee nii gratuitement, ñu ne Yonent bi dafa doon tabe ci weeru koor. Mais ñun jigéen saraxe daf ñoo të, ñun yàq moo ñu gën a yomb ci saraxe. Au lieu que ñu jël xaalis bi di ko sakkanal wala ñu koy économiser, mais dañ koy jël di ko tasaare ci marché yi. Léeg-léeg nga jënd loo xam ne sax ay bool yoo xam ne da nga koy jënd tegale ko, léeg-léeg ci kaw armoire bi nga koy aj, léeg-léeg ci suufu ron lal bi nga koy def. Lan lay jariñ? Ay kaas yoo xamante ni da nga koy jël ranger la ci armoire bi kese, doo si am sax soxla, mais da ngay xool muy rafet rek. Te pourtant xaalis boobu nga ko jëndee noonu, su fekkente ne da ngaa tegale rek pour mu rafet ak di ko xool, nga saraxe woon ko, da nga ciy am tiyaabu bu baree baree bari. Waaye tey xëy na sax loolu mi ngi xeewi si néeg boo dugg, armoire bi ñu ngi fay sëf ay bool, ay bagage yoo xam ne kenn du ko jariñoo. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa ni bi muy tagg gaayam yu baax yi, daf ni: walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna zalika qawwaama. Mu ne gis nga ñu baax ñi mooy ñi nga xam ne bu ñuy dépensé du ñu ëppal ci li ñuy dépensé. Jullit du ëppal ci li muy def, waaye tamit du ñu ngott. Booy togg bul ngott ba nga xam ne kenn du suur, waaye bul ëppal ba nga xamante ne nii dafay des di yàqu. Te am na ñam yoo xam ne mënoo koo mayeeti, surtout nag bu si loxo yi demee, li si ëpp da nga koy mën a tuuri rek nga ciy def. Kon Yàlla mu ne bul ngott waaye bul yàq. Mu ne diggante ngott ak yàq nag yemale mi ngi fa, yemaleel. Mbokk jullit yu jigéen yi, bëgguñu benn jigéen di nay ci biir këram. Dañoo bëgg ñuy defar kër yi ba mu baax, waaye nañ ci demee ak xel, di ci demee ak jaamu Yàlla, di ci demee tamit ak sago ak xalaat. Xam ne yàq daal moom baaxul. Te xam ne tamit àdduna nekkul ne loo xam ne da nga fiy ñëw ne damay dëddu àdduna ba du ma def dara lu baax, wala du ma def lu neex, wala du ma ut dara. Déedéet, danga mën ngaa def lu baax, mën ngaa ut taar bu rafet, mën ngaa ut say bagage yu baax yooyu jëfandikoo, waaye li ñuy bañ mooy def loo xamante ni wala ngay ut loo xam ne doo ko jëfandikoo. Ndax Yàlla mu ne: qul man harama zinata Allahi lati axraja li ibadihi wa tayibaati min rizqi qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatan yowma alqiyama kazalika nufassilu al ayat li qawmin yaalamun. Gis nga li Yàlla wàcce muy ay xéewal, Yàlla mu ne waxal kan moo koy tere jaam yu baax yi? Kenn du ko tere. Xéewal yi wàcc Yàlla wàcc ci kaw suuf, mu ne man maa ko wàcce mu nekk loo xam ne dafa ñeel jullit ñi fii ci àdduna, ñeel gaa ñu baax ñi. Mu ne waaye nag mu nekk loo xam ne dafa leen di dañ koy jagoo ëllëg yowmal xiyaam. Mu ne lii laay faram fàccee samay aaya ngir nga xam ni dañoo xam ñu mën a xellu. Kon dañoo war a nekk ñoo xam ni dañuy defar ba mu baax, waaye duñu yàq, waaye duñu ëppal tamit. Mbokk yi, gis nga li des ci alal ji, bu ñu ko saraxee dafay yokk te dafay màgg. Gis nga li ngay def, li nga lekk mu rees, xëy na day da nga si am biir bu fees, di nga si nekk koo xam ne tam di nga mën a taxaw jaamu Yàlla. Waaye li des Mbokk yi, buñ koy yàq, nañ koy sakkanal, nañ koy saraxe si yoonu Yàlla. Yeneen Yàlla subhanahu wa taala mu ne: masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Mu ne ñi nga xam ne dañoo jël seen alal di ko dépenser si yoonu Yàlla, di ko def si jàkka yi, wala nga koy xool ñi ko soxla nga di leen koy jox, ñi feebar nga may leen ñu faju, wala nga jël leen ordonnance, ñi am bor nga fayal leen ko, ñi am facture courant nga mën ko te fay, nga fay ko, ñi am facture ndox nga mën ko fayal leen ko. Mu ne ñooñu day mi ngi mel ni nga ji sa benn pepp dugub. Gis nga benn dërëm boo def si yoonu Yàlla, nga def ko te Yàlla tax, Yàlla subhanahu wa taala mu ne mi ngi mel ni nga am benn pepp dugub nga daal di koy ji kaw si biir suuf si. Mu ne pepp dugub boobu daal di màgg, daal di génn lu mat juróom-ñaari gubu dugub. Imaginel juróom-ñaari gubu dugub, ñaata pepp moo ciy nekk? Yàlla mu ne pepp bu nekk lu tolloog 100 pepp nag nekk ci gub bu nekk. Mu ne te Yàlla, man Yàlla noonu laay fayee ba pare, yudaa'ifu liman yasha, damay fulal ku ma neex. Tey mën ngaa saraxe benn 20 dërëm, nga xeeb ko, Yàlla fulal la ko, nga dekk yowmal xiyaam mu toll ni montagne Uhud. Nga ne Yàlla, lii fan laa ko jëlee tiyaabu bu rëy bi? Mu ne 100 francs bi nga romboon kuy yalwaan wala ku soxla nga jox ko ko. Kon tey boo fayalee nit wala nga dindil nit njàqareem, te xam ngeen ne dëkk bi metti na metti goo xam ni ñaari nit ñoo gis ñuy dox, ñi ngi ak ay problème yoo xam ne xamuñu nu mu toll. Boroom kër yëpp fees nañu ak ay bor, nit ñëpp sonn nañ, mais teewul ñuy yàq ngi yàq. Kon nañu moytu yàq gi ñun jigéen ñi ci biir kër gi, tey jéem a sakkanal. Niki noonu ñu nekk ñoo xam ne dañuy jéem di denc tuuti. Gis nga boo amee alal, sa alal danga ko war a xaaj ñetti xaaj: benn bi nga lekk si, benn bi nga saraxe, bi ci des nga denc. Li ñu gën a sonal ñun jigéen ñi mooy ñàkk mun a denc. Da ngay gis ku liggéey 12 weer, am benn xew, yàq ko lépp ci benn xew bi. Teral njëkke, teral goro, yeeli maam, xawma lanu bàjjen, lépp nga yàq ko te doo ci am tiyaaba, doo ci am Yàlla. Ñi ngi koy defal sax léeg-léeg dañuy ëlbati ko di la xas. Léeg-léeg nga yebbi ba pare ñu xeeb la nga joxe. Léeg-léeg nga joxe ba pare ñu ne waa moom lii rek la fi joxe, wala lii rek la fi def, ak lañ ko jox ak la ñu may doomam. Mbokk jullit yu jigéen ñi, nañu yeewu, nañuy dencal suñuy doom ëllëg. Soo gisee tubaab yi nga xam ne ay noonu Yàlla lañ, liñ ñu rawee mooy lan? Ñoom tey sa doom bu juddoo, ay ngénte yi ñu xumb yi ñuy def, ñoom duñ ko def. Xale bi liñ ko war a jox dañ ko koy dencal. Rarement nga gis xale tubaab boo xam ne day am 18 ans di sonn. Day fekk ñoom préparé nañ leen lu baree baree bari ci kaw suuf. Mais ñun duñu préparé dara suñuy doom. Léeg-léeg sax nga def ngénte boo xam ni soo xëyee ak ndawtal yi li muy bari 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 ak xaalis bi li muy bari bari, soo xëyee loo ndékkee doo ko am. Léeg-léeg loo toggee añ sax doo ko am. Loolu yaakaar naa képp kuy jigéen jaar nga ci, képp ku muur sa doom mu sëyi jaar nga ci, képp ku ngénte ngénte aaday Sénégal yaakaar naa jaar nga ci. Te pourtant loolu nga xam ne mooy xaalis boobu, bu ñu ko dencoon ëllëg mën naa jëriñ xale bi wala sax bàyyi xale bi mu liggéey ci. Man li ma gën a metti, gën maa jaaxal mooy koo xam ne liggéeyoo, jigéen ñi sax laay gën di wax, liggéeyoo, defoo dara, mais yow foo toll yaa ngi bëgg a gis leen ma, yaa ngi bëgg a def loo xamante ni amoo ko, mënoo ko, te Yàlla taxul. Te loolu ñuy dajale noonu suñ ko doon denc tey jii, bari na kër yoo xam ne toggatuñu lu baax, ay natt, ay jamra, ay ndey dikke, lu nekk nga bokk ci, lu nekk nga dugg ci, te boo ko teggee kat comme ngelaw lay doon, comme ngelaw lay doon. Duñu denc. Bu fekkee da ngaa natt ne da ngay denc, nga tegg jigéen ñi. Damaa yaakaar ne nag yeewu jot na, ndax xam ngeen ne dañoo nekk ci mujjug jamono, te mujjug jamono buñ ci nekkee te yeewu wuñu, dootuñu yeewu. Te xam ngeen ni dee gi gaaw na, ñàkk gaaw na, lépp gaaw na. Léeg-léeg nga gis koo xam ne boroom këram dafay liggéey di fayeeku weer bu dee, kër gi neex, ñu am xaalis lool, mais duñu xalaat suba. Te léeg-léeg xam ngeen ne su ëllëg day am, ndax Yàlla ni muy mayee noonu lay nangoo, dafay nattu jaam ñi. Léeg-léeg mu may la ba nga yaakaar ne yow dootoo ñàkk ci kaw suuf, mu jekki-jekki seeyal ko. Bu fekkoon nag Yàlla tesal la ak jigéen boo xam ni bu mën a denc la, kon su boobaa doo sonn. Mais ñun loolu xalaatuñ ko. Ni mu ñëwee tey, ni mu neexee rek, noonu lañ koy yàqee. Tey dañ Sénégal dañu am sax philosophie boo xam ne tey bu sa borom kër amee, ni ngay soloo sax, boo génnee mbedd mi dañ lay siy xeeb, wala ñu ne jëkkër ji mi ngi tukki de, waaye xool ko, boo ko gisee yërëm ko. Pour lan? Léeg-léeg nag ñun ñoo koy nangu ba ñu koy teg, ba ñu koy teg. Kon nañu maytandiku loolu lépp.